Tabaski Ngom moom la ñu wax ni nag moom moo réeral ci xaalis boo xamante ne ni nag luubu na 700 millions ci commission de régulation secteur énergie. Moom nag jamono ji moom ak chauffeur Moustapha Diop, maire Louga, nekk itam député, nekkoon ancien ministre, ak sëriñ bi ñu doon tudd ci yëf yi di sëriñ Lo, ñoom ñëpp lañ taaj nag ñu janoo. Bu ko defee nag kenn ku ci nekk li nga doon beru di ko wax, ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo, dootul mën a doon jëw. Bu ko defee nag enquêteur bi xam lan lay mën a tënk ci kenn ku nekk la muy wax jëmee ci moromam. Enquêteur bi mooy division des investigations criminelles, nga xam ne nag ñoom kon ñu ngi wër fi mu ne nii nag xaalis boobee nan lañ ko jaarale. Moom mi di Tabaski Ngom nag nee na mi ngi doon jox xaalis bi Moustapha Diop, doon ko jaarale ci ab chauffeur am. Loolu nu ñuy def ba mu dakk ba dootul mën a yombee noonu, président de la république tey jii wax na ci ca Diamniadio, ndaje moo xamante ne nii nag administrateur public yi ñoom ak gestionnaire yi la ci doon waxal. Fexe ba nga xam ne nag ngembal alali réew mi du yombeetee noonu. Jox nañ ci kàddu nag ñaar ñoo xam ni li ñu wax bokk na ci digitalisation, nga xamante ne ni nag lépp day jaar ci ay machine, ak itam wàññi itam train de vie de l'État, maanaam dundinu état bi seer gi mu seer. Amadou Sabar Ba.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw 9 weer mu nekk ci bopp réew mi, xayma na liggéeyu administration bi ba tax na daal dalul xelam. Mu ne faw ñu amal ci ay coppite. Coppite yi njëkk, bu ñu sukkandikoo ci Samba Faye di économiste, mooy njiit di xoolaat seen bopp ak tamit seen train de vie.
État bi li mu war jëkk a def mooy agence yi nga xam ne li ñuy def ministère yaa ngi koy def ba noppi, ñu dindi loolu pour yaxana. Ensuite média bi wax na fi ay fan ne am na ay directeurs yu fayeeku 10 millions ak lu topp. Loolu aussi ñu wàññi ko pour won Sénégalais yi ne góorgóorlu bi ñu war a def, won fonctionnaires yi ne góorgóorlu bi ci ñëpp la war a nekk. Loolu aussi mun nañ ci laalaale yenn fonds politique yi ñu doon tudd, te loolu aussi régime bi fi nekk loolu la waxoon ah.
Bile situation nag juróom njaaxle la ko waral mooy ay modèle théorique yoo xam ne moom la administration Sénégal di jëfandikoo, bu ñu sukkandikoo ci Birahim Gueye di professeur ci wàllum stratégique management ci université Gaston Berger bu Ndar.
Suñu administration dafa nekk administration boo xam ne dafa am ñaari système théorique yoo xam ne ñoo ko téye tey, te ñaar yooyu méngoowuñu. Bu njëkk dañ doon am inspiration bureaucratique au sens de Max Weber. Tey ñu ne boobu baaxul et que dafay créer ay lourdeur, ñu changé ko avec li ñuy wax le new public management, mooy doxalin boo xam dañ koy inspiré wu ci entreprise privée yi, alors que biñ ko bëggee appliquer amuñu culture entreprise privée ci suñu administration yi.
Yile réforme nag mënees nañ koo jaale ci wàllum digitalisation, waaye tàggataat agent administratif yi. Birahim Gueye.
Laaj na ñu tàggat leen, former leen, mais surtout laaj na ñu defal leen beneen mise à jour sur le plan culturel.
Beneenu réforme ci wàllum coppite yi bokk na ci tension sociale bi, maanaam ñu wàññi waxum politique bi, jublu ci liggéey bi. Loolee di xalaatu Samba Faye di économiste.
Dootuñ fi nekk politique bi à longueur de journée di jaxasoog doxinu dëkk bi, nga xam ne ñi jiite, au lieu ñu sëgg ci soxla yooyu noonu nu ñu koy defee nag, ñu topp di wax ci politique rek. Et loolu misaal naa ko sax ne la boo jëlee portu Dakar, depuis avril day wàcc, gisuñu dara lu stratégique loo xam ne ñoo ngi koy jéem a def, lu dul saa yu directeur bi génne pour wax waxu politique la.
Xalaatu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye créer benn agence nationale boo xam ne dañuy centraliser fa commande publique yi ñuy jokkool nag leen rek lañ ciy tiit mooy yéexte ci wàllum liggéey wi, maanaam administration bi mbir mi xaw a diis ci ñoom lool.
5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ay jàngalekat yu bokk ci ay syndicat yu bari ñoo dajaloo tey jii ca Linguère, daal di wax seen naqar gannaaw seen naataango bi nga xam ne dañ ko cawoon jaasi ba mu ñàkk ca benn bët, di Amadou Bamba Souane. Loolee nag ñoom wax nañ ni préfet loolu du mën a wéy, te nag faw yoon def ci liggéeyam ni mu waree. Baye Assane Diaw.
Ay jàngalekat te bokk ci ay syndicat yu wuute ñoo daje ngir fësal seen naqar ci kanamu préfet bu Linguère. Waly Guèye di faram-fàcce li dëxëñ ci seenu bataaxalu yëglu.
Alxames bi ñu génn ci guddi gi, bi waxtu 20 heures di jot, benn ci sunuy collègue muy Cheikh Ahmadou Bamba Souane doon jàngale ci école Lumbi Dobe, moom la ay samba boy gaañ gaañ yu metti ba ci noonu la ñàkkee bëtam bu càmmooy. Loolu nag tax ba ñuy naxarlu bu baax tey woo kilifa yi ñu def seen kem kattan ba bile violence mën a jeex ci milieu scolaire. Ñi def jile ñaawteef, nu mu gën a gaawee yoon teg leen loxo, ñu jël ay daan yu metti teg ko seen kaw ba ëllëg ku nar a defati lu ñu mel nga seetaat ko bu baax.
Ñuy ñaan seen kilifa yi ñu jàppale seen naataango Cheikh Ahmadou Bamba Souane ngir mu woyal fajoom ci anam yu gën.
Ñuy woo ministre de l'éducation nationale mu jàppale Cheikh Ahmadou Bamba Souane ak fameem ci paj mi. Xam nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba Souane ba tey fi mu toll nii contractuel la, mënagul am possibilité imputer.
Loolu moo tax ba ñuy ñaan ministre de l'Éducation nationale mu jàppale famille Cheikh Ahmadou Bamba Souané.
Ñoom jàngalekat yi di sàkku ba tey ñu mottali tabax brigade gendarmerie bu Barkédji, bu ko defee seen kaaraange yi gën fa mën a ñoŋ.
Ñoo ngi woo ministre des Forces armées mu jàppale askan wi, jàppale askanu Barkédji, yeggale gendarmerie bu ñu fa commencé tabax ay at a ngi nii. Suñu koy tijji na ci boole personnel bu doy ak ay moyens matériels ak logistique tamit bu doy ba ñu mën a def seen liggéey ni ñu koy xaaree ci ñoom.
Ñoom ñi te tiit lool ci seen kaaraange ginnaaw bi ñu dëddu classe yi altine ji bi 10 waxtu jotee, dañoo fas yéene bank seen loxo niki talaata ji ngir métitlu li ñu dal ci seen kaw naataango ba jële ci bët bu yàqu. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Préfet ba di Modou Thiam nag ñaawlu na li xew di jaasi jooju dal ci kaw jàngalekat bi ba mu ñàkk ci benn bët. Mu ni nag ñi def loolu dinañu leen jàpp. Moom nag nee na mémorandum bi ñu ko jox ëmb ci seeni tawet dina ko jox ki ci war a jot. Ñu déglu Modou Thiam ci micro Baye Assane Diaw.
Di leen wax ni am naa mbégte jot mémorandum bi nga xam ni collectif section syndicale enseignants yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ñoo ko fi indi ngir naqarlu agression yi nga xam ni souvent dañ koy def jëmale ko ci enseignants yi. Ñuy wax ni itam bu ñu fi jógee, lépp lu ñu war dinañ ko def ngir ñi nga xamante ni ñoom la ñu wax la boog ñu ciblé leen ci mémorandum ñu jot ci. Dinañ ko envoyé gouverneur, dinañ ko envoyé ministre de l'Intérieur, dinañ ko envoyé itam le ministre de l'Éducation nationale. Pour loolu weesoo, ñun am nañ possibilité xam lan la enseignants yi di ressentir, parce que man mii di wax ak yéen enseignant la. Nekk na lu naqari trop ba ci kanamu Yàlla, parce que xam nañ enseignants yi conditions yi ñuy liggéey, parfois conditions yu difficile la ci village yoo xamante ni amaana lu bëri dafay manqué. Loolu nag bu dee dañ ciy liggéey, ñu bëgg ko booleeg ay violence, day metti, day xaw a compliqué. Moo tax ñun comprendre nañ tey li nga xamante ni communauté enseignant yi ñu ngi koy ressentir fii ci département bu Linguère. Moo tax bi affaire bi amee, lépp luñ ci waroon a def, def nañ. Def nañ un rapport circonstancié, envoyé ko au ministère de l'Éducation nationale et au ministre de l'Intérieur. Biñ ci jógee itam, enquête bi ñu ngi koy def avec la gendarmerie, te am nañ yaakaar ne incha Allah fii ak fan yu néew mën nañu jàpp ñi nga xamante ni ñoo def ñaawteef boobu la. Mais li nga xamante ni moo wér mooy li ñu mënul nangu mooy enseignants yi ñu leen di violenter. Loolu mënul nekk, parce que enseignants yi, c'est des agents de l'État, te souvent dañuy liggéey ci conditions yu metti.
Ñeneen ñoo xam ne nag juboowuñu woon tey jii nag ba taxoon mu indi ay ñagas-ñagas di waa CDEPS, njaatigéey taskatu xibaar yi ak ñoom waa Maison de la Presse nga xam ne dañ fa am makkaan, bëggoon faa dem amal fa réunion. Nag ñun leen bala ngeen a ñëwati da ngeen di indi, da ngeen di bind ab lettre yëglu ba noppi, waaye du ngeen xëy xëy rek ni jamet. Loolee nag la ñu wax ni kon mooy li waral bi ñu ñëwee itam ubbi luñ leen ba ñu mën a dugg ba def seen réunion, waaye mujj nañu bind ci xabaar yu mujj yi lettre boobee. Def nañu ay communiqué nag, kenn ku ci nekk waxee li nga jàpp ni moom moo xew. Mouhamadou Abba Baye lañ ci àndal.
Ci ab communiqué la CDEPS xamle ne bi mooy yoon bu njëkk ci histoire ñu tere kilifa yu jiite presse bi ñu dugg ca Maison de la Presse gannaaw ba ñu ko taxawalee ba tey. Moom CDEPS di xamle ne woo directeur bi rek doyoon na ngir ñu dugg ca Maison de la Presse bi, rawatina mu nekk organisation boo xam ne ay këru taskatu xabaar ñoo ko amal. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi, directeur bu Maison de la Presse joxoon nañu ko xibaar bi ci dimanche ci suba, ba mu dig leen ne dana jël ay dispositions yi ci war. Gannaaw si suñu ko wooyee duñu ko jot. Gannaaw communiqué bu CDEPS fësal, direction bu Maison de la Presse tardewul benn yoon ngir andi ay tontu, ba tax muy xamle ci communiqué bu mu fësal ne CDEPS respecté wul procédure administrative yi nga xam ne mooy tax mu jotee ci ab salle ngir mën a amal conférence de presse ca këru taskatu xibaar yi. Ba tey moom communiqué bu Maison de la Presse di xamle ne association yi nga xam ne dañoo dajale ay professionnels wala kilifa yu jiite këru taskatu xabaar yi, ñoom leen rek lañ leen laaj mooy ñu bind ab demande daal di ko jagleel directeur général bi. Bu ko defee rek mu mën leen jox salle boo xam ne daañ ci mën a amal seeni activité te duñ fay dara. Gannaaw ba Maison de la Presse xamle li nu mel ci communiqué bi, ci la CDEPS daal di mujjee bind ab demande boo xam ne ñu ngi ci def datu 20 fan ci weeru janvier ci atum 2024 bi, daal di si xamle conférence de presse bu mu nama amal niki 24 ci weeru janvier gi ñu nekk. Waaye nag ci diggante bi, Coordination des associations de presse di CAP daal dinay tàbbi ci coow li ba noppi di rappeler à l'ordre kii di Sambou Biagui. Ba noppi moom CAP muy wax ne dafa am mbetteel ci dogal bi nga xam ne directeur général bu Maison de la Presse jël na ko. Ndax ba tey bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu CAP bi, kër gi di Maison de la Presse dafa nekk barabu làqukaay ñeel taskatu xabaar yi ak mboolem acteur yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum média. Ba tax na bu ab taskatu xabaar wala technicien des médias amee njàqare, am na droit dem làqatu ji ca Maison de la Presse.
Ndax boobee barab dafa nekk seen ambassade, comme ku nekk bitim réew dem làqatu ji ci ambassade bu dëkkam.
Ñu dem ba Kaolack, foofee nag ca marché central ba, na mu mel moo jaaxal bu baax a baax waa ACIS. Ñoom nag ñaawlu nañ ko ni màggataayu marché bi day wàññi sax ñoom li ñu waroon a mën a xëy jaay. Tournée nationale de sensibilisation bi ñu doon amal nag, fa la ñu tax, maa ngi jéglu, fa la ñu taxawee daal di koy wax. Ñu teewlu ci Seydina Omar Thiam, président ACIS bu Kaolack, ci micro Fatou Mbow.
Dañoo am jafe-jafe suñu ay marché. Jafe-jafe yooyu nag, dañoo xool ne marché yi depuis 1960 ba léegi ñu fi colonial yi bàyyi woon. Bu dee marché central bu mag bii, imagine loo xam ne 1933, ñun ñii kenn ku ci nekk kër yi suñu bàyyi woon sax ba ñëwee changé nañ. Waxuma la ak nag nga ñëw ci secteur boo xam ne état moo ci war a mën a dugal loxoom pour xool ne ñii niñ toogee war nañ ko defar. Ñun kuréel gu mel ni ACIS, mooy Association des commerçants industriels du Sénégal, am na ay leviers yoo xam ne bu état ànd ak moom ci ñu changé marché yi, moderniser ko, am na ay entrepreneurs yu ne ci biir, am na ay bailleurs yu ne ci biir, mën nañoo financer seen marché, defar ko ba dëgg-dëgg. Thème boobu ñuy wax modernisation du marché, am nañ ci xalaat bu yaatoo yaatu, te bu ñu état dégloo ñu ànd ci ñoom, mën nañ ci liggéey loo xam ne dina jëmale kanam. Ba ci président chambre de commerce, monsieur le maire Serigne Mboup, am na panel bu mu fa war a passé. D'ailleurs moo ñu tënkaat wan nañu chambre consulaire yi, muy chambre de commerce, muy chambre de métier, dañoo war a xoolaat tëggin bi ko état bi tëggee woon depuis ay 1950 nangam ba léegi, ñu xoolaat ko, mën ko defaraat modèle nga xam ne mooy chambre de commerce wane nañ ni ñu ngi dox, waaye population bi sant seen bopp. C'est-à-dire que chambre de commerce du problème registre de commerce kese, wala nga ñëw ñu defaral la nii yaa wala leneen. Loolu nekkul ne chambre bi rek moo koy defar, secteur yu bëri boo ci demee ñu defaral la ko. Kon nag chambre bi loolu xaaruñ ko ci ay registre de commerce wala nii yaa kese, wala ñu koy xaar ci benn foire boo xam ne at ba at la. Kon loolu bu doon loolu la, suñu marché yi ñu tëj ko. Chambre de commerce li tax ñuy wax mooy dafa war a mën a jege population bi, war a mën a jege marché bi.
Ñu dem ba ca marché bu Touba, ndax maire ba foofee nee na nag anarchie bi ëpp na, maanaam fu neex waay toog lal di jaay. Am na nag brigade de sécurité municipale boo xam ni ku ñuy wax Modou Diop Diawbe moom la ñu ko dénk, mu yom nag ci wàllu sensibiliser, waxtaan ak nit ñi ba ñu jekkal toogaay bi. Dañ ci déglu kon Moustapha Dieng, moom mooy daaf bu mairie bu Touba. Ñu déglu ko ci micro Pape Balla Gueye.
Monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci liggéey bi nga xamee ne nii moom la ko yoon dénk, mu jëm ci wàllu taxawu li jëm ci yitte askan wi, spécialement dem bi ak dikk bi ak toogin wi ci lépp luy espace public, maanaam li ñëpp bokk. Te loola comme du mën a jóg moom di ko doxal boppam faa, moo tax mu tànn ay ndaw ci bopp mu jiital ci monsieur Modou Diop, ñu tuddee ko brigade de surveillance municipale, mu war a ñëw jàppale ñu ci lépp lu aju ci naka la ñuy nekkee ci wàllu trottoir yi, marché yi, lépp li nga xam ne domaine public la, askan wi moo ko moom. Loola nag boo gisee ñu koy wax mooy dañoo jàpp ne toogin wala nekkin ci bërëb yooyu dafa am lu mu laaj. Li ci jiitu mooy tàggoo, mooy autorisation. Est-ce que defoo ko ci rond point? Est-ce que baarewoo visibilité ñiy dem ak ñiy dikk? Ginnaaw bu ñu saytoo loolu ba pare it, am na péréquation, maanaam ay taxes yu ci war a ànd. Bu fekkee da nga ne damay ñaan ñu may ma li ñëpp bokk, man ma jël ko, taxes yooyu dañ koy mesurer au mètre carré, nga war koo fay. Loolu yëpp nag dañoo gis ne du commune Touba rek, mais bari na ci meeru Sénégal foo nga xamee ne li day xëy suba rek ñëw toog ci mbedd, lal fa, teg fay bigam, teg fay place am, sotti fa xeer wala leneen di ko occupé. Yooyu lañ bëgg yee ci nit ñi d'abord, waxtaan ci ñoom, sensibiliser leen ba ñu xam ne li ñuy def ñoom lañ koy defal.
Des Touba ba tey ak laylatul mihraj, bis ni tey lay doon Kazu Rajab. Ci la Serigne Fallou Mbacke gan woon àdduna, ñu di ko màggal, muy ñaareelu màggal gi ëpp doole foofee ca Touba. Loolee nag am na tey jii nag ab CRD boo xam ne jagle lool nañ ko ndax nit ñi war a ñëw. Dañ ciy fekk Pape Balla Gueye.
Bépp secteur la ñu daal di saytu jëm ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal bu baax a baax ci diwaanu Touba. Lu jëm ci wàllum kaaraange ak wér-gu-yaram doon loo xam ne bokk na ci li gën a fës ci ndaje gi ñu doon amal. Adjoint préfet mu Mbàkke di Amadou Sow di dalal xel yi tey xam ne bépp matukaay daanu ko jël comme ni ko service concerné yi xamle woon.
Wàllu santé, amoon na ay postes médicaux avancés yu ñu laajoon, mu tolloon ci 17. Médecin chef bi nee na yooyu poste dinañ ko indi, waaye tamit dinañ renforcer personnel bi.
Renforcer également dotation médicament. Ci wàllu sécurité aussi, police, gendarmerie ak sapeur pompier jël nañu ay engagement pour assurer sécurité màggal, lépp lu jëm ci wàllu sécurité bi.
20 ci ay camion yoo xam ne moom la comité d'organisation bi de sàkku ngir daal di am ndox mu doy. Lépp li ci war nag daañu ci taxaw def si seen kéemtalaay kàttan, suñu sukkandiku ci autorité administrative bi lee.
Ci wàllu ndox mi nag, comité d'organisation 20 camions la laajoon, waaye nag DG bi nga xam ne moom moo fi nekkoon dafa dem, keneen ñëw. Loolu nag tax na xëy na fi ñu toll nii 10 camions moo disponible, te waa Maou Rahmati jël nañ engagement ne dinañ ci yokk 5, kon dinañ am 15 camions yoo xam ne dinañ ko mettre à la disposition donc du comité d'organisation.
Mu jiite comité d'organisation, Serigne Ahmed Badawi Mbacké ibn Serigne Fallou, di rafetlu bu baax a baax taxawaayu chef de service yi ngir lépp yemb ci màggal gi.
Dëgg Yàlla, gis nañ yéene ji, gis nañ itam pastéef bi nga xam ne am nañ ko ci, am nañ yaakaar ci ne itam suñu Borom dana jàppale ba lépp mën a sotti. Waaye li ma ko waxoon rek, li ñuy laaj lépp ak li ñu sàkku, lu jàppandalal nit ñi rek ñu mën a ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Màggalu Kazu Rajab ñuy dellu di fàttaliku ganesik àdduna Serigne Fallou Mbacké. Askanu murit ñëpp ñu ngi koy waajal bu baax a baax ngir delloo njukkal ñaareelu xalif Serigne Touba Xaadim Rasul bi ñu nar a amal ci 27 ci weeru janvier gile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ba diwaanu Fatick, wax ci lu mat 30 ndaw yoo xam ne dañ leen a tànn nag ci programme boo xam ne gouvernement bi nee na bëgg na ko may doole bu baax a baax, muy formation école entreprise. Ngay boole njàng mi ak lañ lay jàngal, ngay dem foo xam ne da nga ko fay jëfe ba booy génn rek sa métier di mokk. Ñoom nag dinañu leen yóbbu ci ay entreprise ak lycée technique ngir yëf yi mën a yemb. Aminata Goudiaby.
Ndaw yi nag dañ leen a sélectionné ginnaaw ab appel d'offre. Fi mu ne nag ci ay entreprise lañ leen di yóbbu, ñu war faa def formation pratique. Lycée technique bu Fatick nag moom moo leen di defal wàllu théorie bi. Mamadou Diédhiou moom mooy chef d'antenne régionale bu programme de formation école entreprise PF2.
Xale yi nga xam ne ñoo war a def formation en froid climatisation ak en structure métallique, dañoo signé ay contrat ñoom ak seen chef d'entreprise. Contrat boobu mooy permettre ñi lancer officiellement démarrage formation.
Nguurug Sénégal nag, programme bi lim ci namm mooy gën a yombal xëyu ndaw ñi, mooy ñi ñuy recruter ak sax ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéeyal seen bopp di entrepreneuriat.
Ay métiers yu nga xam ne di leen permettre bu taxawee fenn, bu yëkkatiyee, dinañ xam ne kii lii la mën, kii lii la mën, lii la mën. Loolu la état bi bëgg.
Entreprise yi nga xam ne nag ñoom ñooy dalal ndaw yooyu, ñoom itam nguur gi da leen di jàppale. Ndaw yi jàng métier itam am na bourse bu ñu leen di jox. Mamadou Diédhiou moom mooy chef d'antenne régionale bu programme de formation école entreprise.
État bi mu accompagner xale yi mooy dina am formation yi nga xam ne dinañ ko def ñi nga xam ne ñoom ñoo war a encadrer, parce que chef d'entreprise yi amuñu vocation def formation, mais état bi dina leen jàppale pour ñu mën a accompagner xale yi. État bi dina accompagner chef d'entreprise yi si li nga xam ne moom moo war a nekk charge.
Daaw ci 2024 bi am na yeneen i ndaw yu bëri ñoo xam ni itam tànnoon nañu leen. Fi mu ne ñi ngi def ay formation ci yeneen i xeeti métier. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Reportage bi, sedd bi ñu yëg ko bu baax a baax ca diwaanu Ndar. Température yi wàcc ba yem ci 10 degré ci fan yu mujj yi. Loolee tax nag nit ñi wuti ay yére yu diis jawale nag ci fëgg jaay bi. Ousseynou Diop.
Jamono ji ci diwaanu Ndar Géej, sedd bi daanaka ñëpp ñoo ko yëg. Abdou Tall day gàdde ci kanamu pont Faidherbe bu Ndar, waaye mag nuy xamal la muy daj bis bu ne.
Sedd na trop si ñun ñu nekk ci di garde, nekk ci buntu pont bi en face kii bi tellement day sedd, dañuy tegle ba kii doy waar daal la ñu xam ne yëre bu nu am daal la ñoo ngi koy kii, ndax moment yi moom sedd na trop trop.
Ñi jaay nag fëgg jaay dafa mel ne seeni mbir moo ci gën a dox. Abdoulahad Faye mooy président marchand tablier yi nekk ci diwaan Ndar Géej. Ci gis-gisam fii ñu ci bari dañ fi ñëw di wut ay yére yu gën a diis.
Diggante 4 fan ci gannaaw ba ci tey, gis nañ ne sedd bi mi ngi dugg si bu baax. Waaw, gis nga ko nii ni ma solo nii, maa ngi sol jaget. Am na ci ñoo xam ne ay pull lan taamu, mooy pull capuchon yi. Am na ci ñoo xam ne ay t-shirt longue manche lan taamu. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi sol ay chemise, ay veste ak yooyu yëpp gars yi ñu ngi koy sol.
Ñoom nag nee nañu seeni mbir ma ngay dox, ndaxte bis bu ne la ñuy yóbbu seeni kër dafa gën a bare.
Boo xoolee ñiy solo sax fii ci Saint-Louis, ñi ci ëpp sedd bi la ñuy yàkkamti, ndax dañ ciy mën a sol li ñu bëgg a sol.
Waaw, moom nu mu gën a seddee rek ñu arrangé jaget yi, ay collant, blouson ak ay liquette jean, yooyu yëpp dañuy arrangé seddaay bi. Mais bi ne tàngaale moom presque t-shirt nga mën a jaay. Jaget des fois mën nga jaay 50 000, mën nga jaay 40 000.
Ndar climat bi jamono ji dafa changé. Léegi sax ci guddi gi li nga xamante ni mooy température bi day wàcce ba 10 ci ay degré. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pam Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fayaat bu baax, Makumba Bey.
Ñuy tàmbaleeg.
Tàmbaleeg ak yooyu ñaari jongante nga xam ne ni ñu ngi ci woon ci ngoon di doon wëyal 12eelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 1. Bokk na ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, ki nga xam ne ni moom moo di Oslo doon fa dalal Génération Foot. Foofu nag mënees nañu fa wàññi ñeenti but ak boole ci itam suspense bu jéggi dayoo, ndax ca pàcc bu njëkk ba Oslo moo jiital 2 bal ci dara, waaye ba ñu dellu see ca vestiaire ya, ñoom Génération Foot daal di dellu si égaliser ba sax jekku woon mënees gagné boobu jogante ca jeexitalu match ba, waaye ci 2-2 la ñu daal di mujj. Moom Arbi Camara di entraîneur adjoint Oslo, li mu ci jàngat rek moo di ndawam yi faaw bu ñu jekkootee match ñu ray ko ba mu dee laata lu ni mel di leen dalati. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Am nañu naqar parce que match bi, boo ko gisee ni mu démarré, mérité woon nañu gagné waa ji même 3-0, 4-0, parce que en deuxième mi-temps amoon nañu ñaari situation, ñetti situation, un contre goal, ay balu troisième bi dugaluñu ko. Mais am nañu lu ñu naqari, waaye match bi demee na noo xamante ni bii tey si tey niñ ko mënee gagné, ni ñu amoon possibilité gagné ko, noonu la ñu amaatee possibilité perte ko. Mais comme que Yàlla def nañu match nul, c'est un bon point et ñu continuer waat liggéey liggéey pour gën a équipe bi gën a performant. Man damaa jàpp rek ni xale yi peut-être que nekkaguñu ay compétiteurs, peut-être que dañu naïf, maanaam duñu sentir danger bi di ñëw. La Voilà, li ci war li ci loo gis boo gisee sax première but bi ñu engagé noonu la ñu ngi téye ballon, ñoo moom bal bi di ko foowee ba jox ko adversaire bi mu dem dugal sunu camp.
mbir mi jeex.
Deuxième but bi, gis nga penalty, waa ji élan bi mu jël, le joueur de GF a été très intelligent, coupé course am, waa ji mënatul freiner, il fallait mu dal ci kawam. Mais lii daf ñuy jàngal que la prochaine fois ñu gën a mën a ñàkk sunu bopp bu ñu amee occasion yu mel nii, bu ñu mënee équipe waaw bañ a bàyyindiku et liggéey la rek. Comme que ñun ñoo ngi fi pour liggéey pour xale yi gën a màgg, ci la ñuy continuer chaque jour, chaque jour, chaque jour. Dès demain dañuy ñëwaat ci terrain bi, continuer waat liggéey pour que xale yi gën a progresser.
Arbi Camara, entraîneur adjoint bu Oslo. Ci seen boor, ñoom visiteurs yi di waa Génération Foot jóge fu sore nag ci boobu jogante, gannaaw bañ leen mënee 2 bal ci dara ñu dellu si. Daanaka nag changement système de jeu bi ñu amal ci deuxième mi-temps bi moom moo daal di fay loolu yi di kaddu Boubacar Gadiaga, seen entraîneur, ba tey ci micro Moustapha Fall.
Parce que ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax fi ñu tolloon mi-temps bi, ñu waxoon ne am 2-2, on va signer tout de suite, même 3-2, parce que am nañu occasion yi. Mais dañuy sant Yàlla bu baax. Beneen bi mooy maa ngi félicité xale yi, parce que deuxième mi-temps bi indi nañu fulla, indi nañu fayda, def si tamit tout jeu. Donc équipe bi changé fonctionnement au niveau tactique et du coup loolu yëpp moo ñu tax ñu am ñaari bitu wala ñett yi. Benn bi arbitre nangu ko, mais ba nga koy sant Yàlla, parce que voilà, arbitre bi c'est l'homme du match. Mais je pense que le fait de revenir au score, c'est une preuve de combativité, de mentalité et aussi de technicité, parce que les buts il fallait marquer, c'est vraiment très bien. En tout cas ñu sant Yàlla bu baax a baax ci loolu. Premier mi-temps bi, suñu défense bi defuñu si li war ci wàllu engagement, ci wàllu fulla, ci wàllu fayda, soo ko mënee waxee noonu. Mais contrairement beneen équipe bi adverse bi, ñoom défensivement ñoom ñu ngi fi woon fi ñu nekk, nekk nañ fi ñu war a nekk. Amuñu occasion sax pour dugg seen 6 mètres 50, sinon c'est des frappes. C'est-à-dire que Oslo lu mu indi premier mi-temps ci défense, ci énergie moo gënoon kawe suñu bos. Mais après deuxième mi-temps ñun on a rectifié loolu, génnee ay défense, benn défenseur, deux défenseurs, benn défenseur, changé équipe bi, yokk un peu plus d'énergie ci kanam. Après Yàlla def sutura, ñu am ñaari but, dañ koy sant Yàlla, même ba ñett, parce que tamit beneen bi xëy na suñu yaakaar dugg na, mais bon, loolu la Yàlla dogal. Mais dañuy sant Yàlla ci ne li ñu indiwaat ci deuxième mi-temps bi, xëy na loolu dañ koy téye pour que mu nekk lu ñu liggéeyee demain, incha Allah.
Ak boobi nul nag, ñu jàpp ni Oslo ba tey ma nga ca podium ba, donte nag jamono ji Jaraaf mi nga xam ne moom ma ngi ca ñeenteelu place ba, am 16 poñ, daal dina koy gën a jege si, gannaaw ba nga xamee ni daanaka moom it am na ñetti match en retard yoo xam ne war na koy daal di dabu. Beneen jogante bi ba tey ci 12e journée bi doxoon ci diggante Linguère ak ki nga xam ne moom moo di Gorée. Coup d'arrêt nag moom la leaderu championnat bi daal di am, muy sax ñetteelu match nulam ci bile saison seen diggante ak Linguère de Saint-Louis, 0-0 lañ daal di def. Gorée day daal di des ci boppu classement bi ak li nga xam ne kon moom moo di match nul boobi, donte itamit ki nga xam ne moom moo nekk ci ñaareelu place bi am na opportunité gën koo jege, di Walidane, moom ma nga xam ni ki ëllëg dana laale ak HLM. Boobi programme sax ci la ñuy daal di taxawandi, ndax ëllëg kon la ñuy daal di ndar kepp 12eelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 1 ca stade Lat Dior bu Thiès. Walidane HLM boobi ci lay daal di am. Ca stade municipal bu Ngor, kii di US Ouakam di fa dalal AS Pikine. Fàttali ni Guédiawaye ak Casa Sports ak Jaraaf bokk bi waroon am, moom dañ ko daal di dàq gannaaw ba Jaraaf ni ki démb doon amal coupe CAF.
Ñu wax ci bitim réew itamit, nga xamee ni kon yenn ci ay championnat ñu ngi koy daal di doxal jamono ji, rawatina ca Angleterre ñuy doxal 22e journée di ko tëj. Chelsea bu Nicolas Jackson titulaire jamono ji mi ngi jongante ak Wolverhampton, mu ngi ko jiital sax 2 bal ci 1. Ca Espagne itamit ñuy daal di wëyal li nga xam ne moom moo di 20e journée bi la, Villarreal ak Mallorca. Villarreal daanaka moo jiital 4 bal ci dara. Foofu itam 25 simili ca daal di des bi lay jongante, 10 simili moom moo ci des. Ca Italie ak Como mi nga xam ne kon ma nga jiital Udinese 2 bal ci 1. Ca Europe boobu dañu fay daal di des ndax Chelsea moom jamono ji dafa jegeñ loolu signé daanaka ab doomu France ak Sénégal, muy franco-sénégalais di Mamadou Sarr, 19 ans, moom mi nga xam ne daanaka 10 millions moom la ko Olympique Lyonnais jaayoon ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Strasbourg. Défenseur bi U20 nag daanaka amal daanaka 10 sélection ak ñett ak tricolore yi, ak i tamit doon titulaire indiscutable foofee ca Strasbourg. Moom jamono ji taxawaay bi mu am ca Ligue 1 moo waral Chelsea ak kii di BlueCo, moom mi nga xam ne moom mooy diriger boobi club, di propriétaire itamit di ci Strasbourg, moom moo ko daal di teg bët ba xam ba jamono ji lii di 20 millions d'euros ci la daal di proposé ngir bàyyi ko ba tey foofee ca Strasbourg mu jeexal li nga xam ne moom moo di saison wam. Bu ñu desee ci mercato Europe ba tey, FC Barcelone moom jamono ji ki mu daal di teg bët di Rashford, moom mi nga xam ni daanaka depuis ba mu tàggoo rek Manchester United, club yu mel ni Arabie Saoudite, Naples, West Ham, Milan AC ba ca Borussia Dortmund ña nga doon waxtaan ngir jéem ko xëcc si. Waaye nag li coow li moo doon salaire am, ndax li nga xam ne moom moo di Manchester dafa bëgg képp ku mu ko abal nga yore li nga xam ne moom moo di ak salaire am ca 100%. Waaye nag jamono ji, gannaaw ba nga xam ne club yooyu yëpp dañ daal di dellu ginnaaw, kii di FC Barcelone moom moo daal di taxaw temm ngir jël ko ba 30 juin, maanaam xaaju saison. Waaye ba tey moom it ma nga ca waxtaan ci li jëm ci li nga xam ne moom moo di 9 millions d'euros yi ñu koy nar a amal. Kii di United daal di fay ak xaaj bi. Manchester City ca booram moom nga xam ne ma ngay waajal match retour bu Ligue des Champions seen diggante ak Paris Saint-Germain dëppoo ak juróom-ñaareelu bëccëg bi. Moom itam ma nga ca mercato ba, gannaaw ba nga xamee ni ki nga xamee ni un an et demi moom la amal ca Lens ak 6 mois yoo xamee ni ak titulaire la fa daal di doon, di Abdoukodir Khusanov. Moom nag jamono ji kii di Manchester City moo ko daal di signé lu toll ci 50 millions d'euros, daanaka muy record pour club bi.